Dali nag jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi de La Témoin xëy di ñu xibaar naan ñu njëg yi jamono ji ci Sénégal yokk na ba mara détail yi. Tax na ñi nga xam ne ñooy way góorgóorlu yi, maanaam ñi nga xam ne seen loxo jutul seen ginnaaw, maanaam sonn nañu ba mara détail yi, ndax njëg yi yokk nañu. Li nga xam ne mooy facture ndox yi yokk na ba jéggi dayoo, facture courant yi yokk na ba jéggi dayoo, location bi tamit cher na ba mara détail yi. École léegi tey mu ubbi, ak lu jëm ci wàllum njàng meeg njàngale meeg cheraangi gi nga xam ne moo am ci scolarité xale yi. Loolee journal bi de La Témoin xëy na ci, nee na ñi nga xam ne ñooy way góorgóorlu yi, maanaam jamono ji yegg nañu sa njombaxtalug seeni jafe-jafe. Am na si ñenn ñoo xam ne jamono ji bu ñu nelawatee duñu nelaw ba yandoor, xamuñu fan la ñuy jëmale seenu bopp. Yéene kaay gii de L'As xëy dañu xibaar naan ñu bu dee am na ñenn ñoo xam ne ñoo sonn ba yëg ko, mooy ñi nga xam ne ñooy collectivité locale yi, ndax ñooñu ay milliards la ñu leen amal ba léegi fayaguñu leen, te ñi nga xam ne ñuy entreprise minière yi ñoo leen ko war a jox. Yéene kaay gii de Libération xëy dañu xibaar naan ñu Abbas Ndiaye mi nga xam ne mooy coordonnateur Pastef ci diwaanu Louga, moom ak ñenn ñi nga xam ne tegu nañu leen loxo 29 ci weeru août wi ñu génn, démb àtte nañu leen, bàyyi nañu leen, libéré nañu leen. Yéene kaay gii de L'Info xëy di ñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko namm naa la ji jamono ji tiital na ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram, ndax xale yi jamono ji foofe lañu ko kàll, maanaam terrain bu ñu dem Ousmane Sonko namm naa la ji mel ni tulleeg màlle, ndax ci stade Amadou Barry am na ci match boo xam ne wayu Ousmane Sonko yi moo tax ñu arrêté ko. Stade Maître Abdoulaye Wade doon nañu ko fa way. ODCAV bu Vélingara ñoom nee nañu bëggatuñu dégg kenn ku fi way ay way yoo xam ne dafa laale ak politique, te képp ku ko fi def danañu jël ay daan lal ko si sa ndodd. Yéen kaay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu màggalu Tuubaa gi bëri nay way politique yoo xam ne doon nañu jàbba jonge ci xalif général des mourides, waaye Ousmane Sonko demutoon ci màggal gi, waaye mooy absent le plus présent ca diwaanu Touba, ndax Ousmane Sonko la ñu fa tudd aw turam bëri na lool te sakkan na. Journal bi du Source A xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko lu jëm ci wàllum grève de la faim bi bàyyi na ko, waaye Ousmane Sonko ba léegi dafa feebal, commencé naa lekk waaye tuuti lay lekk. Yéen kaay gi de La Témoin ak L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu màggalu Touba gi def nañu bilan ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan ci accident yi toll na ci 21 morts. Yéen kaay gi de La Tribune nee na catastrophe njombe yi nga xam ne moom la ñuy faral di gis di accident yi ak ci biir ndox mi, ndax yenn pratique mystique yi waralu ko, maanaam yenn xarxa fuuxa yi. Yéen kaay gi de La Témoin nee na Barça wala Barsàq gi ba léegi ma ngi mel ni tulleeg màlle, lu toll si 1500 ci ñoo xam ne bëggoon nañu tukki teg nañu leen loxo ci 2 semaine bi ñu ko xayma. Le Quotidien nee na démb rek lu toll ci 118 yoo xam ne jàpp nañu leen ci waaxu Saint-Louis. Yéen kaay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu gaal gi nga xam ne moo fi bàyyi ko woon ay jamono ci diwaanu Fass Boye ba lu toll si 63 ñàkk ci seen bakkan. Journal bi dikkaat na ci, ndax nee na gaal gi ñoom bi ñu dawee lu toll si 9 jours, gaal gi moteur bi panne na lu yàgg-yàgg, waaye nag bi ñu demee ba 21 jours la dee gi commencé, benn par benn ñoo doon dee. Ñenn ñi xiif moo leen rey, ñenn ñi mar moo leen rey, am na si ñenn ñoo xam ne ñoo jekk-jekk sonn plongé seen bopp dugg ci biir ndox mi. Yéen kaay gi di Vox Populi génn ñu réew mi yóbbu ñu ci diwaanu Gabon, nee na Oligui Brice mi nga xam ne moo yore réewum Gabon, moom mi def coup d'état bi jamono ji kaful réewu la ci xaalisu réew ma, ndax nee na directeur général yi mbooleem xaalis bi nga xam ne sàcc ngeen ko, détourné ngeen ko, indi leen ko ci 48 heures, 2 fan la ñu leen may, lu mooy loolee danañu leen fekk fi ngeen nekk, ñun xam nañ yéenay kan. Ali Bongo jamono ji libre na, fu ko neex mën na faa dem faju ji. Yéen kaay gi de La Témoin nee na coup d'état yi dafay mel ni askan wi ñoom ñoo ciy ànd. Yéen kaay gi de Les Échos nee na Youssou Ndour jamono ji bëgg naa commencé wat moom boppam am liberté am ci lu jëm ci wàllum politique, démissionné na ci poste ministre conseiller bi ko Macky Sall defoon. Jamono ji li mu bëgg mooy gën a yokk mouvement bii di fekkee ma ci boole ngir waajal élection présidentielle 2024. Sud Quotidien nee na démocratie bu Sénégal doon nañu ko kañ ginnaaw ñaari alternance ak code consensuel, waaye nag démocratie bu Sénégal jamono ji dafa menacé woo. Li ko waral nag bëri na, maanaam démocratie bu Sénégal jamono ji ci gàllankoor lu jëm. Enquête yéen a kay xëy di ñu xibaar naan ñu Benno Bokk Yaakaar ba léegi amaguñu candidat, te nag ñenn si ñi nga xam ne nee nañu dañoo bëgg a nekk ay candidat commencé nañoo def seenu campagne. Li daloon Benno Siggil Sénégal ci 2012, Moustapha Niasse ak Tanor, bu muy tuulee moo nar a dal Benno Bokk Yaakaar. Yéen a kaay gi du L'Observateur nee na Macky Sall ma ngi ci dernier virage boo xam ne virage bu dangereux la, ndax Macky Sall bu tasee gouvernement bi bëggu ko defaat, muy gouvernement boo xam ne mooy équipe bi àggale liggéeyu Macky Sall bi, waaye tamit mooy équipe bi nga xam ne mooy gunge candidat Macky Sall bi. Na ko L'Observateur gisee mooy dernier virage bu dangereux. Yéen kaay gi du sunu làmbu nee na Ama Baldé na def doucement, na def attention moom ak i mbokkam ak supporteram, ndax Modou Lo jamono ji ma ngi waaj waaj bu rëy ngir jàmmarloog Ama Baldé.